Sobe mooy wax xaalis? Pourquoi ci gént sobe mooy firi xaalis? Pourquoi? Parce que ci ñoom xaalis sobe la.
D'accord.
Te dëggi dëggi booy seet dëggi dëggi baatin bi, ruux bi, alal bu la neexee nga ni sobe la.
Sobe la, dëgg la.
Alalu àdduna medd la. Medd nag dana ko xëccoo xaj ak tan ya. Te loolu la yonent bi wax. Loolu la Seydi Hadji Malick wax. Alalu àdduna medd la. Medd dana ko xëccoo xaj ya ak tan ya. Xam naa tey ci jamono ji ku ko waxati ay cour fekk la fa.
Non, dañuy jàpp.
Parce que ñëpp jàpp nañu lépp lii at li gën ci àdduna mooy alal. Jiitu ca man mii. Donc kon tey jii ku fi taxawati wax naan alal ay alalu àdduna medd la, dafay lay fekk ak ay cour.
Maa la ko.
Waaye nag malheureusement loolu moo nekk. Alalu àdduna medd la. Donc moo tax toujours ci gént langage boobu lay utiliser par rapport ak jane.
Macha Allah, am na solo boobu tamit, leer na nañ yaa oustaz professeur Hadj Madiama Fall. Suñu baay Asmari Diaw mi ngi topp waxtaan yi, ñu ngi koy nuyu. Dinaa ñëw ci YouTube bi nuyu leen incha Allah, dinaa ci ñëw léegi incha Allah. Bi may tëjee nag, ñu doog dugg ci yonent Yàlla Shuayb, mooy gént ak jeneer. Gént ak jeneer, ñaar yooyu lan mooy seen différence, gént ak jeneer?
Waaw, xam nga gént ak jeneer nit ñi duñ ko xàmmee. Jeneer fi ngay gis fi nga nekk lay doon. Booy janeer nekk feneen fudul fii ma nekk. Ma të ni ma toogee ci sées bi nii, ma nelaw fi di janeer, mais janeer gi maa ngi janeer feneen fudul fii. Gént la, du janeer.
D'accord.
Est-ce que dégg nga wax ji?
D'accord.
Gént janeer mooy gént boobu nga xam ni fii ngay gis, maanaam fi ma toog ni sées bi di nelaw laa gént gis ay waykat toog ci CG di way, gis Njaga Samb taxaw fa yor benn micro di wax, gis Maxtaar Njaay dugg si ñuy génnaat ñëw may waykat yi 2000, may gis ba sax mu ne xefet yow gis ni fii kenn nekku fi quoi.
Loolu mooy jeneer.
Loolu mooy jeneer, mooy ci environnement bi nga nekk ngay gis, fi nga nekk nii foofu ngay gis. Mais gént mooy bu fekkee damaa nekk feneen, fii laay nelawee, fii ma toog nii laay nelawee, mais ci gént gi maa ngi nekk Colobane, maa ngi nekk Mbour, maa ngi nekk Kaolack, maa ngi nekk feneen, maa ngi nekk France di gént ba sax mu ne xefet yeewu gis ni man kat dama doon gént. Loolu mooy gént. Gént nag moom la Ali Abi Talib wax ni bu nit ki tëddee di nelaw, ruux gi mooy tukki dem arash. Nit bu tëddee di nelaw rek, ruux Nafs bi dafay yokkiku, day mel ni benn tuyau buy gudd buy rocceeku, day mel ni antenne buy dem frrr ba àgg arash, di fa xool, di fa gis.
day génn.
Bu fekkee ne egg na arash, bu boobaa la mu fay gis na mu ko gisee lay amee. Amul firi, la mu gis na mu ko gisee noonu lay nekkee. Mooy li nga gis, li nga gént moom nga gis, bis bu nekk ma wax ko.
D'accord.
Li nga gént exactement moom nga gis après.
Mooy bu ruu gi àggee arash.
Bu ruu gi àggee arash. Fii ma toog nii laa gént gis ay waykat toog fee di way, Njaga Samb yor fii micro di waxtaan, Maxtaan yaay dugg si joxe 2000. Ma gént loolu barki démb. Tey ma ni tëll ñëw fii rek gis la effectivement action bi ni nga soloon nga taxaw fii di way, ñuy way wii mu dugg si fii ñëw may 2000 yi nangam. Kon damay mais action bii nii laa ko génte. Loolu mooy géntu bi nga xam ne sa naf sa egg na arash gis.
D'accord.
Bu fekkee ne eggul arash gis, léegi nag boobu rawxaan la. Léegi foofu dañu lay expliquer ay métaphore, parce que rawxaan yi langage bi ñuy utiliser pour wax ak yow du langage parole, du la parole. Te mbir yi ni ñu koy tuddee fii ak ñoom nañ ko fay tuddee bokkul. Kon donc pour ñu exprimer la yow, ñoom dañ lay defal ay image ak ay son ci ay forme. Nga gént jekki-jekki rek benn fas wu xonq ni pël ñëw, nga jàpp ci fas wi yéeg dawal ko ba ci benn tund nga taxaw def ay affaire quoi, n'importe quoi, dikk xëy suba dikk ci gént firikatu gént ni ko ma daal di damaa gént ñu jox ma benn fas bu xonq ma koy dawal yéeg ak moom wenn tund. Firikatu gént bi nan la ah dinañ la jox fas bu xonq nga dawal ko yéeg ak moom wenn tund, lu tax waxula loolu? Mais déedéet, dafa naa la non non, man naa am di nga am jabar joo xam ni ku baax lay doon, ku lay dimbali ci dara. Mën naa mun la di nga am nit ku la jàppale ci wàllu Yàlla, ci wàllu àddina, góor kilifa gu am doole koo xam di nga ànd ak moom, dina la dimbali, dina la yombalal lu baree bare. Pourquoi génte woo ko noonu? Parce que foofu ñoom yow li ngay tuddee kilifa ak ñoom lañ koy tuddee, lañ koy image bi ñu koy jox bokkul. Li ngay tuddee jabar ak ñoom image bi ñu koy jox, style bi ñu koy jox, métaphore am mooy fas. Métaphore am mooy fas. Maanaam est-ce que xam nga ba comprendre li may wax?
Maa ngi comprendre bu baax li nga.
Merci. Maanaam tey jii fas ak jabar ñoo xaw a niroo taxawaay ci benn côté. Mooy maanaam sa jabar daf lay taxawu ci lu bare, yombalal la lu bare, facilité la lu bare, dimbali la ci bare. Fas daf lay yombalal lu bare, dimbali ci bare, facilité la lu bare. Donc ñoom ñaar ñoo niroo liggéey. Moo tax métaphore jabar nekk fas ci ñoom. Bu nit ki di am soxna dañ naan am na fas. Donc yow fas lañ lay jox nga yor ko, mooy représenté ni am nga soxna, parce que langage bi ñuy waxee foofu ci ñoom la. Mais bu dee xaalis la, ay ginnaaw kër lañ lay wax, ay man yu dereet yooyu, sobe sobe rek. Pourquoi sobe mooy wax xaalis? Pourquoi ci gént sobe mooy firi xaalis? Pourquoi? Parce que ca ñoom xaalis sobe la.
D'accord.
Te dëggi dëggi booy seet dëggi dëggi baatin bi, ruux bi, alal.
Bu la neexee nga ni sobe la.
Sobe la, dëgg la.
Alalu àdduna médd la. Médd nag dana ko xëccoo xaj ak tan ya. Te loolu la yonent bi wax. Loolu la Seydi Hadji Malick wax. Alalu àdduna médd la. Médd dana ko xëccoo xaj ya ak tan ya. Xam naa ne tey ci jamono ji ku ko waxati ay kuur fekk la fa.
Non, dañ lay jàpp.
Parce que ñëpp jàpp nañu lépp lii at li gën ci àdduna mooy alal. Jiitu jaman mii. Donc kon tey jii ku fi taxawati xam naan alal ay alalu àdduna médd la, dafay lay fekk ak ay kuur.
Maa la ko.
Waaye nag malheureusement loolu moo nekk. Alalu àdduna médd la. Donc moo tax toujours ci gént langage boobu lay utiliser par rapport ak janeer. Loolu la janeer dafa mel ni sa ruux demul. Mais fii la taxaw. Di gis li muy gis. Moo tax allahu yatawafal anfusa hiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha. Man Yàlla maay jot nafsuk ñi nga xam ni dañoo dee. Dañuy nelaw. Ak ñi nga xam dañoo dee ak ñi nga xam ne deewuñu ci seeni nelaw. Ci seeni nelaw nafsu Yàlla mu ne maa koy jot man Yàlla. Yatawafal anfusa hiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha. Donc kon ala kulli xaal loolu mooy li nga xamante ni si moo si nekk. Gént métaphore la, lu doy waar la, voyage la, tukki la, ruux kuy dem ci Yàlla la. Te loolu nit ñëpp communication boobu dañ koy am ak Yàlla, dañ koy am ak rawxaani ala kulli xaal.